Ma woy borom jamono.
Ñoo bëgg Serigne Saliou.
Borom xaban, borom lagan.
Ñoo bëgg Serigne Saliou.
Tey ma bàkk waa ji fi gën.
Ñoo bëgg Serigne Saliou.
Borom njurul, borom li gën.
Ñoo bëgg Serigne Saliou.
Seex Saliou Mbàkke lu mu doon.
Ñoo bëgg Serigne Saliou.
Ku ko xam dimbali ma ndax ma xam lu mu doon.
Ñoo bëgg Serigne Saliou.
Mbaadu Yàlla fi ñëwoon.
Ñoo bëgg Serigne Saliou.
Teew fi tudd fi Serigne Saliou.
Ñoo bëgg Serigne Saliou.
Cant gi tey yaa ko waral.
Ñoo bëgg Serigne Saliou.
Yaa nekk sunu xol te yaa nu amal.
Ñoo bëgg Serigne.
Ay ci asalaamaaleykum askanu Mbour, asalaamaaleykum la Petite Côte, ñu ngi nuyu ñëpp di leen jaajëfal, amaat mbégte ak contentement également jàkkaarloo waat ak yéen ci seen télévision Rendo TV, également tamit ak Rendo FM nekk fi au niveau de Mbour. Tey nag ci seen émission Wanema, ñu ngi fii ci diwaanu fi nga xamante ni mooy bijouterie Serigne Saliou, nekk en route de garage. Boo jógee garage avant nga yàgg station Shell, boo xoolee rek li nga xamante ne nii mooy sa ndeyjoor da nga koy gis. Boo jógee Shell di dem garage, avant nga yàgg ci jumaay Njaareem ji, boo xoolee rek sa gauche di nga gis li nga xamante ni mooy bijouterie Serigne Saliou. Tey nag ñu ñëw fii fas yéene wane lu am solo li nga xamante ni ci ay takkaay mu ngi koy jaay, di ko jëlee fu nekk ci bitim réew ak di ko defar ci biir réew mi. Li ci kanam rawali bët, ci kanam tuuti man ak yéen téléspectateur Rendo TV di ngeen découvrir lan la fi bijouterie Serigne Saliou Mbacké indi. Ay ci ñu dem découvrir ndoo ko, ay ci ñu dem sama gaay.
Sant leen Serigne Saliou.
Jërëjëf Serigne Saliou.
Sant naa Serigne Saliou.
Jërëjëf Serigne Saliou.
Tey ñu sant Serigne Saliou.
Jërëjëf Serigne Saliou.
Sant leen Serigne Saliou.
Jërëjëf Serigne Saliou.
Xolub jaam ñi yaay ki ci sax.
Ñoo bëgg Serigne Saliou.
Yaa nekk sunu xol te yaa nu amal.
Ñoo bëgg Serigne Saliou.
Serigne Saliou Mbàkke loo doon.
Ñoo bëgg Serigne Saliou.
Ku ko xam dimbali ma ndax ma xam lu mu doon.
Ñoo bëgg Serigne Saliou.
Mbaadu Yàlla.
Voilà, comme ni ma leen ko waxee sànq rek, ñu ngi fii ci bijouterie Serigne Saliou Mbacké. Nee naa leen tëggu dawul mbaar, diplôme ya la ko tonto te Thiam Babel Demba Thiam nee nañ doomu ñeeño bu dee jooy ndeysaan jox ko ngalam pir. Tey nag ñu ngi fii ci place ki nga xam ne mooy Thiam Babel Demba Thiam, fekk fii ndeysaan madame Thiam. Nee naa leen sànq, képp koo xam ne rek bëgg nga or bu baax, bëgg nga takkaay yoo xamante ne nii foo ko takkee jàkkaarloo ko askan bi rek ñu naw la, laaj la fan nga jëndee lii, da ngay dem fa nga xam ni mooy bijouterie Serigne Saliou Mbacké. Nee naa leen mu ngi nekk foofu boo passé fi nga xam ni mooy station Shell di dem garage, avant ngay àgg ci jumaay Njaareem ji, boo xoolee sa càmmoñ di nga ko gis. Boo jógee garage di dem station Shell, boo ak say tali bi nga xam ni moo jëm foofa di CS3, boo xoolee sa ndeyjoor ndeysaan di nga ko gis. Pape Thiam la ñu jàkkaarlool, fas yéene jàkkaarloo mu waxtaan ak moom, mu wax ñu takkaay yu rafet yi, ku ci bëgg fan naka ngay def ba am ko, ak ku ci bëgg fan ngay jaar ba am ci li nga xam ne mooy takkaay yi. Mu wax ñu aussi tamit fan lay jëlee takkaay yu am solo yi. Sëñ bi, maa ngi leen nuyu, bàyyi la nga nuyoog askanu Rendo TV, bàyyi la nga nuyoog askanu Mbour.
Asalaamaaleykum waa Rendo TV, ñoo ngi leen di ziar bu baax, di leen sant ci seen teewaay fii bu baax a baax, di ko rafetlu tamitam bu baax a baax, di nuyu njiital kër gi ba ci ki ci gën a féete suuf. Waaw, bijouterie Serigne Saliou moom, Pape Thiam moom yàgg na Mbuur, yàgg na ci dëkk bi, ñu xamee ko fi. Yaakaar naa mu exercer ko fi ay at, plus de 20 et quelques années. Ma ànd kooku waa Mbour, ñu koy ànd ak man ak li wër Mbour, Thiès, Kaolack ba fépp, ah di ci gis seen bopp. Boobaak léegi ah ñu ñëwaat nag yeesalaat mi ngi woon ci biir marché bi, ñu génnewaat ko léegi nag fii ci route nationale bi ngir bën a gën a mën a jige nit ñi. Xëy na barab bi mën naa doon gan ci nit ñi, waaye Pape Thiam moom du gan ci bijouterie Mbour, ndax ku ko xam ci nga ko xamee. Muy sàkku sàkk jour rek loo xam ni dina doon satisfaction wu client yi, te loolu yaakaar naa ni client yi ñoom xamal nañ ko seen bopp. Fii nag moom dañ fiy jaay bijou, ah bijou yi important lay doon, muy 21, 18, 24, yooyu lan fiy jaay. Exposition vente lay doon, mais dañuy def aussi ay commande ak yooyu.
21, 18 ak yooyu ay xeetu or la wala?
Waaw, ay xeetu or la, ndax or moom dafa am ay pàcc. Day am 18, am 21, am 24 carats, kon ay pàcc la. Noonu mu sutantee ci pàcc yi ni la sutantee ci njëg yi. Ci am ay bijoux yoo xam tamit ay marque la, comme léegi lépp marque la yoo xam ne day jóge Italie, yi day jóge Dubaï, yi day jóge Chine, ndax ñenn ñi ñoo gàtt ñoo jóge foofa demaat feneen di ko fa defar. Bu dee italiens yi ñoom mooy ñoom ñooy defar bijou néew néewro yi, yooyu ay marque la. Am na ay Extra, am na Rayka, am na Milan bi, yooyu yëpp day am Indien bi, Yooyu yëpp ay xeetu bijou la yoo xamante ni si kenn ku ne léegi ak marque bi ngay defar, ba moo tax muy xaw a am ak soppeeku bu baax a baax ci kenn ku ci nekk façon bi nga koy bëggee, muy or rouge bi, muy or jaune bi, waaw.
Wax nga dëgg. Est-ce que képp koo xam ni bëgg nga ci or yi, dañuy def ay, nu mu la ko mën a waxee, ay livraison à domicile?
Waaw, vente en ligne moom dañ koy def. Nu ñoo xam fi ñu nekk la ñuy toog laaj ni ñu envoyé leen bijou, ñu xool tànn ba mu mel ni leen gënal, ñu envoyé ñu seen xaalis, ñu defal leen facture, livrer leen ko. Ni ñu koy defee fii sax dañ koy def ba bitim réew, ndax bari na ñoo xamante ni fii dañ leen di defar ay livrer, ndax dañoo am ay ñoo xam dañoo lëkkatoog ñoom. Waaw, ñoo ñu xam ni lu nu bëgg a yóbbante rek ci ñooñ lañ koy jaarale ak dëkk bu mu mënti doon nag. Waaw, parce que la ma léegi njaay bi moom léegi yomb na. Waaw, ni ñu koy defee nag fii ci dëkk bi, ay Thiès, ay Kaolack, Touba, Dakar, ni leen koy defee sax ba bitim réew.
Pape Thiam benn place bi la yor wala dafa yor wenn yeneen place ci biir dëkk bi wala ci yeneen dëkk yi?
Non, Pape Thiam moom benn place bi la yor fi mu tekk nii, muy bi nekk fii ci route nationale bi dend ak Touba Ndiarème, moom benn place boobu actuellement la yore.
Képp koo xamante ni bëgg nga qualité or boo xamante ne nii mosoo ko gis ci biir Mbour, naka ngay def ba am ko?
Waaw, moom boo jëlee, bu fekkee ni déplacement bi dalay yomb te yaa ngi nuy bàyyi xel ci télévision bi wala ci rajo bi, boo nu wootee woowee suñuy numéro muy 77 636 22 16 wala 77 707 83 83, moom dinañ la jàppandalal ñëw gi ba nga agsi. Bu dee da nga koo bëgg a jënd liquidité mën naa nekk, bu dee da nga ko faa gis mu neex la nga bëgg faa bàyyi sa dara ëllëg ak si biir ngay def par tuuti tuuti ba mu mat tamitam mën naa ne. Bu dee da ngaa yor dara te amagoo choix, mën nga fay def sa dépôt ba mu toll benn lim bi, nga ñëw xool def sa choix jël sa yëf. Même ay tontine sax dañ ko fiy def, tontine boo xam ne day doon 250 000 par 10 mois la, beneen bi 500 000 la par 10 mois la, beneen bi 1 million la par 10 mois la. Nga xam chaque mois bii 25 000, bii 50 000, bii 100 000, nga xam 10 mois yi lay doon. Kenn ku ne ñu lay jox sa bijou, ku tolloog bijou bi nga tolloog li nga am nga jënd. Bu dee da ngaa bëgg a yokk, da lay jàppandilal nga mën ko yokk ndax 10 weer yàggul. Loolu aussi dañ koy def.
Waaw, loolu ndimbal la comme ñi nga xamante ni bëgg nañu takk or te jamono bi neexul. Dégg ngeen ni mu ko expliqué moom Pape Thiam. Pape, entreprise bi yow rek la ak sa soxna wala dafa yaatu en famille?
Waa entreprise bi moom bu dee fii moom man ak sama soxna rek ñoo fi nekk. Moom ku fi ñëw ku ne te fekkoo ma fi moom nga fiy fekk. Kon ñu ñaar ñoo fi nekk. Comme man nag damay bouger lu bari, mën naa ne li ëpp moom moo fiy nekk. Voilà, mais teewul ñaari numéro yi moom ku ci woote benn di nga ko jot ci ñaari numéro yooyu wala nga jot ma ci benn numéro bi incha allah.
Bamtuwaatal numéro bi.
Waa 77 636 22 16 ak 77 707 83 83.
Waaw, mu ngi noonu, numéro yaa ngi noonu. Képp koo xam ne rek soxla nga bijouterie Serigne Saliou Mbacké, le gérant Pape Thiam, boo ko woowee ci numéro yooyu nee na di nga ko jot wala nga jot soxnaam. Fépp foo mën a nekk ci biir Sénégal ak li ko wër, dinañ la livrer sa or ci anam yi nga ko bëggee. Te li ma ci gën a neex mooy qualité lay jaay. Du la jaay or nga dem di ci gis lu la naqari, wala mu jaay la or nga dem gis muy fureek yu demee noonu. Or pur la lay jaay, ay 18 21. Pape, sa kàddu gu mujj.
Waaw, di sant waa Mbour bu baax a baax a baax ci jàpp gi, parce que yàgg nañ fi, mën nañ fi lan dëkk, parce que depuis 89 ba naga ñu ngi fi di exercer bijouterie. Yàlla defal nu ci ay tawfeex yu yaatu nag, ba xëy na tur bi dina àgg foo xam ne sax jëmm ji àggu fa, ñoom it ñu jàpp nu jàpp goo xamante ni amul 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 àpp. Kon ñoo ngi leen di sant, di leen ñaanal ñëpp suñu borom defal leen tawfeex, di ñaanal waa Rendo aussi, di ko jiital ci tonton Daaf ak staff bi yëpp, sunu borom defal leen mucc gu ànd ak yokk ak jariñu ba kër gi gën a yaatu ba ku ne xaj ci barkeb Serigne Saliou.
Amin, ñu bokk ko ñun ñëpp. Di ko remercier bu baax a baax moom sama cadreur, sama caméraman Thiat le pro, sama jinne ji, également di remercier équipe bu Rendo yëpp. Waaye nag bu ma mënoon am kàddu soxna si ba deux mots rek ma soog a tëj, dina ma neex. Waaw, yaay booy, nuyu naa la.
Ñu ngi delloo siyaar bu baax.
Maa ngi lay char di la laaj rek sa xalaat ci bijouterie Serigne Saliou Mbacké ak sa collaboration ak ki nga xam ne mooy sa sëriñ ak jàppale bi.
Waaw, comme ni ko sëñ bi waxee rek, ñoo ngi siyaar ñëpp, di sant waa Mbour, parce que mun naa ne man gan laa fi, mais bu ma ñëpp xamee Pape moo tax. Donc ñoo ngi sant clientèle yëpp, di wax ku bëgg bijou rek mun nga ñëw si bijouterie bi. Comme ni ko sëñ bi waxee, dañuy jaay en détail, dañuy jaay en gros, dañuy def tontine aussi, dañuy def dépôt.
Te sunu slogan mooy chaque femme une boîte à bijoux. Donc bu njëkk ba mun nga doon am jafe-jafe am bijou parce que qualité bi ak prix bi, mais maintenant mun nga yeewu sa am sa 10 000 francs def dépôt. Donc du fur et à mesure yow doo ko sax yëg, da ngay yeew rek am sa benn boîte à bijoux. Donc petit à petit rek l'oiseau fait son nid. Donc avec bijouterie Serigne Saliou, chaque femme une boîte à bijoux. Waaw, di sant waa Mbour yëpp.
Waaw, loolu am na solo, chaque femme une boîte à bijoux. Kon yaakaar naa ni ñëpp war a am seen boîte à bijoux. Abal ma ma takk dem xew xewi na, mën nga koo réeral, borom du la mën a fayeeku. Mën nga koo réeral tamit, borom fayeeku la, doo am loo ko fayee. Kon li gën a wóor daal, nga dem ci tontine ba, dem ci bijouterie Pape Thiam, fekk fa madame, incha Allah dina la boole ci tontine bi, nga mun a am ci bijoux yu am solo yooyu. Comme ni ma ko waxee rek, remercier ñëpp, sant ñëpp, gërëm leen, gërëm équipe technique gu Renndo TV yëpp. Seen émission wane ma la woon ak DJ Tafa Alliance Power, waaye di remercier sama secrétaire, toppaate rek lay def. Ay ca, bëggee naa leen, jaa ngeen jëf.
Tey ma way borom jamono.
Ñoo bëgg Serigne Saliou.
Borom xaban, borom lagan.
Ñoo bëgg Serigne Saliou.
Tey ma bàkk waa ji fi gën.
Ñoo bëgg Serigne Saliou.
Borom njurul, borom li gën.
Ñoo bëgg Serigne Saliou.
Seex Saliou Mbàkke lu mu doon.
Ñoo bëgg Serigne Saliou.
Ku ko xam dimbali ma ndax ma xam lu mu doon.
Ñoo bëgg Serigne Saliou.
Mbaadu Yàlla fi ñëwoon.
Ñoo bëgg Serigne Saliou.
Teew fi tudd fi Serigne Saliou.
Ñoo bëgg Serigne Saliou.
Cant gi tey yaa ko waral.
Ñoo bëgg Serigne Saliou.
Yaa nekk sunu xol de yaa nu amal.